Serigne Ndiaye, da nga bëgg a daan say moroom yépp door a ñaan grand yi sens wala nii nii? Kan mooy sa adversaire potentiel?
Waaw, xam nga làmb yi dafa xaw a compliqué fu mu toll nii. Boo dee compliqué, maanaam mooy say moroom pour ñu bëri yow, tout à fait un problème. Parce que ku nekk yaa ngi xëccu dem bëri ci kaw, n'est-ce pas?
Dañuy moytonte.
Voilà, te bëri ci kaw tamit, gannaaw yi ñooy xool fu mu gën a nooyee, xëy na ñu tàllal fa seen loxo.
May leen sens.
Waaw, donc man dama nekk sama ruq, nekk ci li ma war a nekk. Ku ma ci làmb booleel, ma jël la bëre yow. Fa laa taxawee doon nii vraiment.
Ñaata défaite nga am?
Deux.
Lan moo tax ñu naan deux défaites nga, yow nga naan deux, nit ñi naan trois?
Non, parce que deux défaites la am, Franc moo daan ak Doudou Sané.
Gis nga Franc mi la daan fi jamono ji, ni mu brillé ci làmb.
Waaw, mais macha Allah, loolu mérité na ko, dafa mérité trop. Li dafa mérité ko mooy dafa sonn ci làmb. Malgré nous sommes des adversaires, mais dañoo sonn ci làmb trop. Franc, Serigne Ndiaye, Reug Reug, Doudou Sané, Général Malika, Zambala, Obali, xam nga ñii dañoo sonn ci làmb trop. Parce que mbapat neexul de.
Day metti.
Mbapat neexul de. Nga tëj sa kër, bàyyi sa famille ginnaaw, topp àll bi di bëre, dugg dëkk yoo xamante ne xamoo lu ñuy làkk.
Dëkk boo jógee jàll ba ca des.
Waaw, jàll ba ci des. Pour lan? Pour defar sa àdduna, defar sa carrière. Donc loolu ci làmb rek mérité nga ko. Donc da koy ñaanal jàmm ak salaam baax a baax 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 ak ñëpp ku si nekk rek, mébét bi nga am ci làmb, Yàlla dimbali la ba nga mottali ko ci jàmm ak salaam daal. Ak seen Muhammad.
Yaa ngi xaar sa revanche ak Franc, ndax daanee nga ko noo xam ne ni mbër mos koo daanee. Mooy maanaam yenn ko bu biir bi weex nga teg ci suuf.
Waaw, mais ñëpp dañuy bëriwaat suñu biir. Ñëpp dañuy bëriwaat suñu biir. Mu neex mu naqari, nga départ njëkk a yegg ak nga nekk ci yoon di ralenti bokk yam.
Yéen ñëpp da ngeen tase ji ci kaw.
Ñëpp dañuy tase, dañuy bëriwaat. Mais buñ day waatee nag, après fa làmb di neexee dëgg. Serigne Ndiaye mu ci yoon bi. Général Malika mu ci yoon bi. Zambala mu ci yoon bi. Doudou Sané mu ci yoon bi. Ibou Ndiaye mu ci yoon bi. Te ñoo am na fu ñu bu fa ba yegg dañuy taxaw.
Ñii bëgg ngeen di bëre seen biir nag.
Waaw, mais xam nga tey maanaam man dafa lu ma gëm. Bëri seen biir ou pas, bu yëpp man ay détail la. Làmb dafay ñor. Bu ñoree da ngeen di bëre. Làmb am na revanche léegi la rek. Ay mbër di bëre ay ñu naan ay no mu Balla Gaye, Modou Lô ñaata lañ bëre?
Ñaari yoon.
Yékini ñaata la fi may revanche?
Bëri na.
Ah, Gris Bordeaux, Modou Lô ñaata lañ bëre? Gris Bordeaux, Balla Gaye. Làmb day am ay revanche, il faut gars yi di xam ne làmb day am ay revanche. Yéen da ngeen di bokk yoon. Ngeen teel a bëre, ngeen mujjee bëre ci bokk yam. Boo leen waree bëre bu jotee noo bëre leen que le meilleur gagne, nga doo dàq leneen rek.
Mais sa moroom yi attaqué Lac de Guiers 2, wala yow doo bëre ak Lac de Guiers?
Lac si damay bëri moom. Lac bokk na si ñoo xam ne tey xëy na man bëggoon naa bëri moom bu yàgg, mais bon, moom tamit da si ay principe am.
Waaw, mais da nga koy tëkku. Wax ko ay
Waaw, moo ne ma xam nga tey Lac day nekk si ay principe am tey. Boo ko déggee maanaam mooy tey xëy na gis na ne booy moom mën na leen daan.
Yow comme nii mën nga daan Lac de Guiers?
Moom moo xam na ne baat ak tontu la maanaam moom.
Lan?
Baat ak tontu.
Lac de Guiers, gis nga xale yi fa jaar, juróomi xale.
Waaw, mais juróomi xale yooyu ak kii toog nii comme Yàlla yéen dafa ute.
Serigne Ndiaye nag, Serigne Ndiaye, man damay bëgg a jaaxle parce que bu fekkee ne yow Doudou Sané mi nga daan xaw ma 13 fois, mu ñëw daan la ci benn ngoon, nga bëgg a tourner ne Lac de Guiers mën nga koo daan, loolu daf may jaaxal.
Mais bu ñu focalisé foofu, Modou Lo bëri na fi Balla Gaye, Balla Gaye tànk mu jóge jël Eumeu Sène roi des arènes, daan Eumeu Sène roi des arènes.
Waaw, avec la manière.
N'est-ce pas? Ok, man sama combat ak Doudou Sané dafa nekk combat boo xamante ne nii dafa lu mu bëri lu ma def moo naa ko daan yàqu man.
Dalaa defaraat.
Exactement. Benn bi jiitu ma am si defet boo xamante ne nii dama koy nangu ak 400 %, n'est-ce pas? Mais defet ak defet, man foofu laa bokk, mu ñu ma génne foofu. Man ma daan ko, umu daan ma, fa laa bokk, mu ñu ma génne foofu. Ndax mooy lan? Mooy ëpp ñu ma kattan, ku ma si ëpp doole ëpp ma doole. Maa ngi dàq bëri. Maa ngi ko ñeme di xotteeku.
Lac de Guiers.
Ñetti yoon bokkuñ sax.
Lac de Guiers yaa ko dàq bëre.
Non, bokkul. Maam xeetu bëri yi bëri man moom dafa bokkul comme Yàlla yaani.
Ah, Lac de Guiers da day déglu moom.
Waaw, non, parce que ndax non, dégg ma ne moom mu ngi ci ay principe am. Parce que tey ci mbër la boo xamante ne tey waxuma pour dara, mais dama gis ne à chaque fois rek mu ngi garder lignam.
Par rapport ak génération am. Moom Modou Lo. Ak Eumeu Sène. Te Eumeu Sène sax bokk na ñoom Modou Lo génération, donc Eumeu Sène moo leen jiitu. Donc Eumeu Sène moom mention spéciale ci côté boobu noonu. Am na hygiène de vie.
Moom it ci sa adversaire yi la bokk.
Non, Eumeu Sène, xam Eumeu Sène moom am na lu mu waxoon. Xam nga. Donc bu demee nii, boo daanee kii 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 kii, yaa ngi toog ci défaite. Looy toog di xaar? Am na yoo xamante ne maanaam il faut nga am esprit grandeur. Esprit grandeur xam mooy lan? Ah, mooy carrément kat, ah, Serigne Ndiaye kat, ñëwoon ñu bëri.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Ñu taxawal ko, ñu bëri, jàll ci leneen. Loolu laa gëm.
Man na dama jàpp ne ak sa taay, grand yi duñ la nangoo may chance parce que dañuy jàpp ne mën nga leen a fowe.
Waaw, donc moo tax ma ne léegi ñu xam nañ loolu, mais problème mooy ñoom victoire ou défaite war ñu xoolee foofu ñoom. Ñam nañ victoire, ñam nañ défaite. Jóge nañ ci métit dem ci bànneex. Mooy jóge nañ ci zéro.
Dem ci un.
Dem nañ ci 30. Wala 40.
Mais Serigne Ndiaye nag, défaite dafa metti de.
Défaite métti na, mais.
Surtout nga tegle ko.
Xam nga défaite lu xam nga ci kan la métti? Suñu genre yi. Nga xamante ne Xam ne au moins ñun ñi ay espoir lañu.
Waa xale yi.
Suñu ginnaaw te dafa lu ñu yaakaar loo xamante ne xëy na bu dee 100 %, yaa ngi si 40 % matale koo dara. Mais nga nekk soutien de famille, sa famille yaakaar la, xam nga am na lu bëri lu la war. Xaaj bi dafa kooko. Mais ñoom boo yeewoo sa kër nga yeewoo. Yaa ngi soxla sa buntu kër.
Ah, bu lim grand yi, boo limee li seeni bien duñ la may chance de, Serigne Ndiaye.
Dama lay wax rek, dama lay wax, dama lay wax. Non, loolu même bu dul lim bien, macha Allah, Yàlla yokk, mais loolu li logique la, li dëgg laa wax rek. Li dëgg laa wax tey. Moom tey boo xoolee tey suñu génération tey, amul kenn koo xam ne tey taxaw nga si fu leer tey.
Dëgg la.
Léegi luy problème bi léegi?
Ma limal la juróomi mbër.
Bismillah.
Ku ci nekk bu nekkee say adversaire la nga wax ma.
Bismillah.
Première, Lac de Guiers.
Waaw.
Aca xuusa.
Non, Lac adversaire la.
Sa adversaire la.
Waaw.
Te buñ la ko joxee?
Ma laa ko daan la dëgg sax.
Ah, day rasu de moom.
Rasu, xam nga kuy rasu mooy ko tolloo doole, mais ko ëpp doole boo ko nee kiltim xëcc ko mu ñëw, parce que mënu fa am yoon.
Rési baal leen ma, rasu bi ngeen dagg ko parce que bëgguma benn coow. Boy Niang.
Combat la.
Yaag moom.
Waaw.
Moussa Ndoye.
Combat la.
Yaag Caatu Yoof nag.
Combat la.
Beneen bi wax ma ko.
Yow laa déglu.
Quatre laa def.
Yaa ne cinq.
Léegi benn bi wax ma ko.
Non, yaa ne cinq nga wax.
Kan moo nekk sa xol?
Man. Nga ne ku si ñëw baax na, ñi nga lim fi yëpp, ñi ñu lim fi yëpp fu mu doon nii, ku si ñëw léegi ma yóbbal avance léegi, du ma ci woo kenn.
Ah.
Waaw, li nga lim fi yëpp nii lépp neex na.
Ñeenti mbër yooyu neex na de.
Li nga lim yëpp neex na.
Waa léegi jox ma benn bi.
Non, benn bi yaa ne woon cinq ngay lim.
Waa mais man dama la piège sama émission. Jox naa quatre.
C'est dommage.
Léegi jox ma benn.
man Yóbbu ma piège.
Waaw.
Léegi yëgali benn bi, bismillah, maa ngi déglu.
Benn bi ne moom xam naa ne jarul ma ko yeggale parce que comme ku nekk dafa jàpp ne yaa daan sa morom. Te amateur yi bëgg nañ ngeen leeral ko. Yéen ñaar ñëpp ngeen def seen bopp roi des arènes. Yow ak Zambala.
Waaw, non, moom kay moom moo def roi des arènes, moom moo def moom roi des arènes.
Ah.
Le grand champion de Mbao. Cëm.
Nee na moo la daan de.
Ah, jërëjëf.
Loolu da la wax te man li ma jaaxal mooy Zambala fu mu toog buñ ne ko nu mu tudd sax Koréas Serigne Ndiaye numéro 2 mu ne du ma moroomam.
Foofu ma ñëw, waaw, loolu xelam la. Moom fa la toll.
Adversaire boobu de joxoo ko xorom ñeneen ñi nag
Li ma waxoon Alioune Seye 2.
Kon ma génnee Zambala dugal Alioune Seye 2.
Waaw, dugal Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 toog na fi de. Waaye limaalew la daa, est-ce que xamul ne, est-ce que yaakaarul ne wax dëgg Yàlla fi mu ne.
Non, Alioune Seye 2. Dafa ma ko waxoon avant bi Général Malika. Dama ne ko champion la, mbër la. At yaa ngi dem. Xaaru kenn. Surtout su Alioune Seye 2 du xale.
Dëgg la.
Bu ñu vérifié licence am CNG. Day jékki-jékki rek CNG convoqué ko ndox kaay.
Ah.
Am teel, ah non si.
Alioune Seye 2 Bippe nga ku bëri crédit.
La vérité, waaw. Xaaral ma ñëw rek.
Te moom bu munul wax am na ku ko waxal.
Waaw.
Maguette Diane baa
Waaw, xaaral ma ñëw rek. Alioune Seye 2 dafa war a takk jabar, am ko jabar.
Ku la wax amul jabar?
Ah.
Waxuma la ko de.
Ndax déglu ma ñëw rek.
Waaw, yaa ko waxal sa bopp.
N'est-ce pas?
Waaw.
Li ko war bëri na. Te da nga koy yéene ay millions. Na fi jël li fi nekk mu bëri.
Balaa temps bi di ko raw.
Temps bi di ko raw te mu doxal. Ñun bu ñu desee 10 ans carrière, moom 3 ans moo ko desee. Ñun bu desee 15 ans carrière, moom 5 ans ko desee.
5 ans wa dese Alioune Seye 2. Yéen boo leen desee 15 ans.
Dama ne la Bu ñu desee 15 ans, moom 5 ans ko desee. Ñun bu desee 20 ans, moom 3 ans ko desee.
Léegi kon loo bëgg a Alioune Seye 2 paa la?
Ah, mag la, mag la, mag la, mag la.
Baa xalaat nga wax yi ñaaw yi la Liiru Jaan war a toon?
Non, je me dis c'est pas mal. C'est pas mal, je dis juste la vérité.
Ah déet, Pa Jaan bëggul koy tudd ay rakkam.
Waaw, non, attends, je dis juste la vérité. Li am laa wax rek.
Kon Alioune Seye 2, su ma déggee, bientôt si fédération mun na ko wone ko.
À tout moment.
Sa licence, sa kii yoo ngi nii.
À tout moment.
Zibileel, zibileel.
Voilà, moom li mu war a xam nga moo leen.
May leen sens.
Non, pas may sens sax, parce que Alioune Seye mun ñu may sens.
Ah déet, 11 combats dong nga fi am nag.
Waaw, même bu dee 11 combats, attends, même bu dee 11 combats laa fi am, man ci catégorie boobu laa bokk, mënu ma génnee foofu, impossible, mënu nekk. N'est-ce pas? Donc foofu may sens amu fa.
Dëgg la.
Day am ay combats yu jaadu, am combat yu logique. Yoo xam ne lii ay combat la. Du logique. Mooy comme fi Franc toll rek. Amul benn grand bu koy may sens.
Dëgg la de, 16 combats, 16 victoires.
Waaw, parce que dafa dugg si ñoom.
Ki mën ci làmb ji.
Ama Baldé moo ko waroon may sens, may na ko sens. Eumeu Sène moo ko waroon may sens, may na ko sens. Ba mu leen daanee nag ba dugg si ñoom, amul ko koy may sens.
Dëgg la.
Man tamit ñu ngi fi tudd ñu amul kenn ku ma si ñaan sens.
Ñaanoo Boy Niang.
Ñaan moo ko sens.
Ñaanoo Moussa Ndoye.
Ñaan moo sens.
Waaw, ñaanoo Moussa Ndoye.
Déedéet.
Ñaanoo Alioune Seye 2.
Déedéet.
Ah, ñaanoo Caatu Yoof.
Déedéet, ndax lii yëpp ay combat yu logique la.
Ñaan ah.
Li wax ni yëpp.
Combat yu logique la.
Amul amateur boo koy wax.
Avance bu si ñëw nga dem nelaw.
Dama naan li nga wax nii amul amateur boo koy wax.
Mu bañ ko.
Mu ne non, du combat. Wala kii déedéet, amul naan lii ay combat yu logique, ay combat choc la, ay combat yu neex la. Man loolu laa gëm.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu day am. Xam nga. Le reste nag mooy mu taxaw, que le meilleur gagne, ku ne wane li nga mëne.
Waaw, kon promoteur yi, Serigne Ndiaye 2 mu ngi leen di woo ci juróomi lutteur yii ma lim. Zambala nag, wax dëgg yàlla, Serigne Ndiaye nee na nga dem napp ji yabooy, parce que bokkatoo ci liste bi. Waxuma ko nag, moo ko wax. Alioune Seye 2 tamit, Serigne Ndiaye nee na paaga bientôt fédération mun na la woo ne la jëlal sa licence, delloo la sa licence, ne la mun nga zibile. Moom moo ko wax, waxuma ko, bu ma kenn attaqué, man damaa lim donc.